Suñu mbokk yi nga xam ne yéen la ñu jàkkaarlool, noo ngi leen di nuyu naan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di siyaare, noo ngi leen di baal xaq, noo ngi leen di balu àq, noo ngi leen di ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen itam ngeen di nu ñaanal jàmm. Yàlla mi xam jàmm te du ko jeexle, yàlla nu Yàlla doole defal jàmm ci darajay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Noo ngi ñaanal way dawlu yi, yal na Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar, xaru leen àjjana. Way tawat yi itam, yal na Yàlla fëgg seen bopp bañ delluwaat seen sago. Ñi nekk ci nattu, noo ngi leen di ñaanal, yal na Yàlla teggi mboolem nattu yi ci darajay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Yàlla teggi mboolem tiis yi, Yàlla dool nu defal jàmm ci darajay Seydina Muhammad. Nuy dellu siwaat nag di ñaan jàmm ci réew mi. Yàlla mi xam jàmm tu ko jeexle, yàlla na Yàlla dool nu defal jàmm ñun ñu dul doyal jàmm. Di ñaanal mbooleem xeetu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, ñaanal sunu kilifa yi diine yi, jiital ci nag sunu njiital tarixa yi ak tarixa bu mën a doon daal, noo ngi ñaanal njiit la, di ko ñaanal ña topp ca moom. Yàlla na Yàlla nangu ñaan, amin. Di ca jiital nag Cheikh Sidi Mokhtar, xalifa Xaadim Rasul, mi nga xam ne moo toog toogaayu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci kaw jamono, ndax lu tax mën naa ne mu nga xam ne mooy Xaadim Rasul, xalifaam bi noo ngi koy siyaare di Cheikh Sidi Mokhtar, di ko doolee ñaanal naal yi nga xam ne naal na ko ci diine ji, waaye naal ko itam ci mbokk yi, ndax moom mi nga xam ne dafa daal di boole mboolem tariixa yëpp, ni ko maamam ma waxe woon, fa kullu wirdin yuridal murida li hadratillahi walan yahida. Kon foofu la teg tànkam. Kon buñ ko siyaaree, mel na ni siyaar nañ mboolem kilifa yi diine yëpp, siyaar nañ mboolem njiitul tariixa yëpp. Di ko ñaanal, di ñaanal cheikh yi Serigne Touba yëpp, waaye di ñaanal itam mboolem taalibi Serigne Touba yëpp, di siyaare mboolem sëti Serigne Touba yëpp. Di jël ci sët yi kenn mu di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, moom Serigne Mamour Mbacké, moom Serigne Mouhamadou Mourtada Mbacké, moom Xaadimu Rasul. Nu koy siyaare bu baax, di ñaan naal yi nga xam ne naal na ko jëmale ko ci diine ji, jëmale ko itam ci bokki taalibe yi, jëmale ko itam ci lépp loo xam ne lu yokk am réewam la, ndax dañu faral di wax ubbal watani minal iman. Te yii yëpp nga xam ne mi ngi koy def ci lii nga xam ne moo di site bii di alazhartouba.com, waxtaan yu nekk mu fas yéene di ko def, dafa bëgg rek mboolem doomu aadama yi kenn ku nekk gis sa bopp ci biir li nga xam ne moo di tool bii di site yi alazhartouba.com. Kon duñu mën lu may di ko ñaanal Yàlla ma may ko kàttan, defal ko wér, xéwal gu yaatoo yaatu, nu ànd ko ak moom bi hurmati rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu mel ni nag kon mbokk yi ñu jàkkaarloo, dellusiwaat nañu seen émission bi nga xam ne lañ baaxoo ànd ak yéen, te moo di jataayu Mukallaf, di ànd équipe bi ñu baaxoo àndal ci caméra, noo ngi ànd ak sëriñ Maam Thierno Faye, réalisation ñoo ngi ànd ci ak sëriñ Soxay bu Mbàkkee Maar, reçu ñu ànd ak sëriñ Lamine Touré. Ci waxtaan wi ak faram fànce bataaxel bi nag, noo ngi ànd ak ki ma feggal sama loxol càmmoñ di sëriñ Basiru Sekk ndongal Daaru Minam. Ki leen di présenté émission bi seen xarit, seen mbokkum taalibe Ibrahima Ndiaye. Kon ni ñuy def mooy nu jébbal kàddu gi sëriñ Basiru Sekk ndongal Daaru Minam ngir mu xamal nu tey waxtaan wi fan la war a jëm.
Aousu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëriñ Cheikh Ibrahima Ndiaye, ñu ngi lay delloo nuyoo bu sell bi ni nga koy defee ci waxtu wu nekk, nuyoo bu sell, nuyoo bu matale, nuyoo bu jotale. Kon ñu ngi lay delloo nuyoo, di ko jottale it ñi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar lool, ñoom itam ñu di leen nuyu ñoom, te di leen sant, di leen siyaare, di leen xamal ne itam cofeel gi ñu am ci ñun gu ko raw rek la ñu am ci ñoom. Safoo nañ leen, faale nañ leen. Ñu ngi leen di ñaanal it jàmm ni ñu koy defee ci waxtu wu nekk, di sàkku it ci ñoom ci waxtu wu ne ñu di ñu ñaanal jàmm, di wax ne it mucc ak mos Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci darajey Nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kon xam naa Sëriñ Ibrahima, ni ñuy def mooy dañuy daal di jublu kon ci bataaxel bi nga xam ne rot na waat ci suñuy loxo tey, ñu di ko wooye bataaxelu mag. Ñuy wax ne mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar. Kon mu mel ni ni ma koy waxee ci waxtu wu nekk, suñ ko mënti jàngit sañcee jàngate luñ mën a jariñoo. Mu mel ni nag Sëriñ Ibrahima, bataaxel bi nga xam ne moom lañ génnoon ci sunu ayu bis gële jàll, Dafa mel ni ñëpp bindoon bataaxel bi ñoo yónneewaat bataaxel di la xamal ne ñu ngi lay topp. Lañ jotoon di laaj day gis nañ ne soobu nga ca bu baax ba àgg ca fab sax ñoom séentuwuñu ko woon. Mu mel ni kon dañu doon laaj histoire diggante Sonko Aminata Diop ak Lat Dior Diop, waaye dafa mel ni la waral far histoire ba kon daa mel ni dugg nga ca, ndax na nga ci dugg mooy ndeke ñoom fa Sonko soog ko ak ci naka la demee, loolu lañ xamul woon. Waaye ñu ne kon maanaa ñi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal fan wu gudd ànd ku wér, di leen jotal ne daal am nañ mbégte ci yow bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi lay ñaan fu mu leen toll, ñu ngi lay xamal nag topp nañu, ñu ngi lay topp bu baax ba gis nañ fi nga xam ne fi la Daouda Ndiaye moomu tàggatoo ak xaritam boobu yi mu seeti woon ci fañ doon nattoo ca teen ba. Nee na kon ñu ngi lay xamal ñi ngi lay topp ba léegi ba xam fu histoire bi di mujjee.
Jërëjëf sëriñ Basiru Seck ndongol Daaru Minam. Kon ñu sant ñi bind bataaxel bi tey ànd ak noonu ci waxtaan. Gannaaw topp nañ nu ba ki nga xam ne moo di Daawuda waxtaan naa ki bokkam, muy ndeyam ak baayam ak i nijaayam ak ku mu war a waxtaanal. Ñooñu it jox ko seen xel ak seen xalaat, baayam ñaanal ko. Fan la jëm? Ma nga jëm Yoof di seeti nag ndaw soosu nga xam ne moo di Aminata Jóob te dàq lu jege 60 moroomam, te baayam bëgg ca ku man alquraanil karim, waaye bëgg ca itam ku am lislaam, waaye bëgg ci itam ku am diine, bëgg ci itam ku am ngor. Kooku la baayam di may Aminata Jóob mii doomam. Daawuda jóge na Tayba Njaay, ñëw na Yoof, laajte na ba kër Aminata Jóob, dikk na nuyoo, fay nañu ko. Mu laajte nag ñu wan ko nag ki nga xam ne moo di baayu Aminata, mu nuyoog moom te moo di Seega. Jàmm sante, xamal ko li ko tax a jóg, ne ko Aminata Jóob mi may dégg moo ma tax a jóg, Tayba Njaay laa dëkk, di woy sama ndey, di woy sama baay, nangam laa tudd. Seega daal di koy dalal nam def ay moroomam, berndeel ko, daal di woo nag Aminata mu ñëw. Mu ne ko la ñu jëkk ña defoon day nga def ko ñu jëkk ña laay def ak yow, def ko kii. Kii Tayba Njaay la jóge, nee na Daawuda la tudd, nee na it yaa ko tax a jóg, nee da laa bëgg soxna. La ma waxoon démb ak barki démb it mooy sama wax, moo di damay seet alxuraanam, damay seet ngoram, damay seet diineem, damay seet lislaamam, soxlawuma juddu bi, soxlawuma taar bi. Yii su ma ko gisee ci moom, incha allahu tabaraka wa taala, buy dem du la fi bàyyi. Ndax dégg nga ko? Aminata na ko waaw. Mu ne ko wool ma sa yaay. Mu daal dem woo yaay ji, baay bi dellu jaaraat ak yaay ji fi mu jaaroon ak Aminata doom ji. Daawuda ngi toog di déglu ba waxtaan ba matee, mu daal di ne nañ ko dalal. Ñu daal di yóbbu Daawud nag cib néeg, dalal ko. Ki nga xam ne nag moo di góor gi Seega te mooy baayu Aminata, tàmbali nag di def nag li tubaab di wax test ci Daawuda, ci yi nga xam ne moom lay mayee doomam Aminata. Ma ngay xool diineem, di xool nu mu fonke julli, di xool nu muy doxalee julleem, nga xam ne ba ci taxawaayu julli sax daf koy xool ci Daawuda bu kàbbaree nu muy taxawee, ndax dana wëccaagin ay loxoom, ndax dana yemale ay tànkam, ndax dana xool benn barab, ndax dana def li tubaab def concentré wu ci julli gi. Mu lépp góor gi Seega di ko bàyyi xel, di xoolit nag buy jàpp, di xool diggante fi mu jàppee ak fi mu noppee, lépp Daawuda di ko def ci kanam góor gi Seega. Di ko déglu it nag njàngam alxuraanam, di ko bàyyi xel.
Di def lépp ba Daawuda def fa lu mat 7 fan ba dugg juróom-ñetteel. Lépp nag yaayu Daawuda ca Tayba Njaay, waxtu wu nekk lépp loo xam ne ndey yéene na ko doom ci lu baax, ma ngi koy def. Ma ngay julli di ñaan, naka jekk ci la nekkoon, waaye ma ngay ñaan di ñaanal Daawuda, yal na ko Yàlla jàppale ba fee ay moroomam àgg te ñu dàq leen, moom yal na ko Yàlla jàppale ba mu weesu ko. Di ko ñaanal ndam, di ko seereel baay bi. Baay bi it waxtu wu nekk xelam a ngi ci doomam ji dem wuti, te itam la muy wuti ñu dàq ci ay moroomam, mu bëgg moom mu am ndam. Nijaay ja nga xam ne ma nga nekk dëkk bu ñuy wax Ségal, moom itam kasaalika, waxtu wu ne xelam a ngi ci Daawuda. Mel ni daal bokki Daawuda teewuñu Yoof, waaye seen xol teew na Yoof. Daawuda ak góor gi Seega mu nekk nag Yoof ba 8 fan yi mat sëkk. Guddi juróom-ñetteel googu nag, te guddi gu ne day tari alxuraan, waaw, guddi gu ne day tari kaamil bi, tari goo xam ne góor gi Seega ak ñeneen ñaari magam mu kàllaf yoo xam ne ñaari magi mu kàllaf ñooy ànd toog di teewlu nag tarib Daawuda. Te ñoom ñëpp ay kàng fóori lañu, ay tafsir lañu, ñooy déglu nag Daawuda. Guddi gu jëkk gi tubarkàlla jàll, Daawuda tari na kaamil bi, bàyyiwul sàdda, bàyyiwul suqi, bàyyiwul genn maska, bàyyiwul mbijjaan, bàyyiwul aaya, respecté na xaasar ak xumus. Saar wu muy dugg dana ko jëkk annoncé. Tubarkàlla defe ko daal ni nga xam ne la ko Yàlla bëggee. Ba kaamil ba jeex, booba bis jàll. Ca beneen bis ba Daawuda tàmbaliwaat. Su fekkee ne dafa tàmbalee woon ca bis bee Faatiha teg Naasi teg Fàllaxi, bis ba ca topp day tàmbalee Faatiha teg laan alif laam miim saalikal kitaab laa rayba fii, wut si nag suuf. Noonu lay defee, noonu la ko góor gi Seega di sante mu taree ko ni. Noonu la ko def ba guddi juróom-ñetteel gi nga xam ne nag su asamaan setee ci lañ koy dàq mbaa ñu may ko soxna. Guddi googi nag mel na ni Yoof kenn nelawul, ndax xam nañ ne su bët setee li am ci lay am. Waaye Tayba Njaay gi mu jóge it kenn nelawul, ndax lu tax fa la ndeyam ak baayam nekk, te xam nañ ne guddi tey jii lu daaw day am ci la koy amee, lu muy ñàkk ci la koy ñàkk. Waaye Sigal itam kenn nelawu fa, ndax ki nga xam ne moo di Libaas di nijaayam fa la dëkk, xam na ne guddi tey gii ci la daaw day am li muy am ca Yoof mbaa mu ñàkk ko. Waaye Bal Sandit kenn nelawu fa. Mel ni daal guddi keroog guddi la ci guddi yi, guddi goo xam ne xamu guñ ko mën a méngaleel. Yàlla mi nga xam ne dogal bañ demee ba nga xam ne li tubaab li wax ci heure 4 heures du matin jot na, daaw daa ngi tari ba agsi nag ci fu runge, fu gën a runge, te mooy fahkum bayna naasi. Bi mu ne fahkum fahkum ñaari yoon nag, Aminta Jóob ki ko tax a jóg di jànq bi muy bëgg si déggu ko, daal di jóg jël pep mi, soq bi, génne gënn gi kuur gi teg ci wala ndoow yi, jël soq bi sóob ci biir gënn gi, jël kuur gi fëgg ñaari yoon, daal di ko xàggaleel fahkum bayna naasi bil xaq. Mu daal di xam ne kon gàggantiku na, mu daal di jaar fi kuur gi jaar fahkum bayna naasi bil xaq, daal di nag tari. Te guddi googu moo nekkoon guddi goo xam ne mooy guddi gu mujj gi muy mujj tari, te baat boobu mooy nekkoon baat bi nga xam ne ñu bari feñ daan daanoo. Waaye nag gis nga, moo tax mën nañoo jàpp ci ne sëy bu nekk mbëggeel da cay am yoon. Ba ko baay bi wooxee di ko présenté Daawuda, moom Aminta ci la gisee Daawuda, xolam bëgg Daawuda. Looloo tax ba Daawuda bëggee ñàkk ni ay moroomam, mu jóg, mbëggeel ga suur ko, mu daal di jóg gàggante ko ca gënn ga. Asamaan set na, Daawuda wàcc na, kaamil bi jeex na, gagul benn yoon, ndax kenn xamul foofu nga xam ne doon baagante lu ko jàllale, lu may moom ak Yàlla ak Aminta Jóob mi bëgg si. Ñu daal di nag wootante, def ay bernde. Góor gi Seega daal def nag ay bernde yoo xam ne nee na rey na juróom-ñaari nag Ak juróom-ñaari xar, juróom-ñaari ginaar, maanaam kenn ku nekk ndawal ga nga tollool, sëñ Daawuda berndeel na la ca. Ñi mën a lekk yàpp nag lekk nañu ko, ñi nga xam ne yàpp xar lañ mën a lekk lekk nañu, ñi mën a lekk ay ginaar it lekk nañu. Def ay bernde, def ay njari soow, nga xam ne mbooleem pëli Mbooro yi daf leen a sant bu benn pël jaayi soow, kenn ku ne sa kàggu la ca nekk na nga ko àjji indil ma, ma ramaas ko. Noonu la ko defee, tax ku ne xam ne Mbooro daa bari ay pël. Ñu def noonu nag, def ay ñaan, def lépp, mu daal di xamal nag Daawuda ci kanam ay seede ne ko su ngoonee ma may la soxna, ndax li ma doon seet ci yow gis naa ko. Waxtu woo daan julli danaa fexe ba di la yër doo ma gis, di déglu it te doo ma gis, waaye gis naa ni nga doon jullee ni la, gis naa ne itam ni nga doon jànge alxuraan ni la. Kon fa tabaarakallaahu, li ma doon seet ci yow lépp gis naa ko, te waxoon naa ne ku ma ko gis dinaa la may soxna. Gannaaw gis naa ko nag, su ngoonee ak jàmm dinaa la may soxna incha allahu. Waaye sëñ Basiru, sama caméraman Maam Thierno Faye daf ne ma ñu dem rësi dellusiwaat ci biir waxtaan bi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Crédit bi de jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek ne ko Maam Jaara am na gone. Kër
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko. Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi.
Waaw, waaw, woo ko ci nga leeral ko.
Waaw.
Ah, maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy lan?
Service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fu mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah, waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat. Nga gis ne Aminta Jóob it ay morom ñëw nañ ci moom ne ko dañ faa yónnee sunu kër di wax ne dañ lay may ba ngoonee. Ca la soog a xamee nag ne Daawuda kon bu doon passé examen at mi na. Ay moromam ñëw, ñii di yërëmtalu, ñii di jooy ngir ñàkk gi nar a ñàkk Aminta mu jógee Yoof jëm Tayba Njaay, ndax dafa nekkoon ku ñu bëggoon, nekkoon ku nekk ci xoli jànq ji ay moromam, waaye nekkoon ci xoli ay tantaam di ay moromi yaayam, nekkoon ci xoli képp ku dëkk tay, ku dëkk Yoof. Aminta Jóob mi ngi woon sa xol, ndax ni ko Yàlla binde mu juddoo fi, yaroo fi, màgge fi. Nee naa la yar bi ci moom, ñu bari daan nañ wax seen doom buñ koy xas na ko dangaa mënta mel ni Aminta Jóob. Waaw, ñu bari buñ masaa di jubbanti seen doom di ko yedd, dañ ko naan dangaa mënta mel ni Aminta Jóob. Léegi ñu daal di xibaar ba tas ba agsi Tayba Njaay gi nga xam ne fi la Daawuda bàyyi ko woon te ñëwagut sax, waaye xibaar ba tas na ba agsi fa. Waa Tayba Njaay, baayam moom Daawuda def na moom itam ay bernde yu toll ni yi nga xam ne moom la góor gi Seega miy def. Def na ay bernde, rey na ay nag, rey na ay xar, rey na ay ginaar, def na ay bernde yu ne ngir sante ko Borom bi tabaraka wa taala, waaye sante ko nag ki nga xam ne itam moo di yaayam, ndax dañuy wax ne liggéeyam ndey añab doom la. Te lii doom ji añe añ bu rëy la, ndax añ boo xam ne ndey yëpp liggéey nañu, la ñu liggéey mënuñu koo añee, moom mu dikk liggéey liggéey bu faw ko liggéey boobu ba tey doom ji ñëpp teg seen bët. Moroom yi nga xam ne ñoom lay fekk si ñoom Daawuda, donte ay moroom la ñuy nangu nañ li ma waxoon sànq ne nangu ko la gën jafe na. Ku nekk na da nga ko xam, ba nga xam ne diwa la gën, da nga ko dul nangu. Waaye ñooñu nangu nañ ne Daawuda mii du seen moroom. Ba tax na ñoom itam am nañu mbégte moo xam ne bisub keroog lu nekk def nañ ko, ñaan gu ne def nañ ko, ngir lan? Ngir bég ci Daawuda ak di ko xaar na ngir bu dikkee. Waa dëkk ba yëpp nekk nag ci mbégte ngir di xaaru Daawuda. Daawuda nag daal di nag bàyyi nag la nga xamante ne bii moo di jóge nag Yoof, daal di xamal nag ki nga xam ne Moo di sëñ Seega ne ko nag maa ngi dem wax sama baay mu ñëw ñaan sil ma mbaa sama nijaay. Gannaaw xool nga ba xam ne danga may may bu ngoonee, kon incha Allah tabaraka wa taala dama fas yéenaa dem na samay bokk ñëw ñaan si. Suñ mbokk yi, Daawuda kat nee na ma ngay yebal ay, ma ngay dem Tayba Njaay ngir yebal ay bokkam. Waaye mbégte mi nga xam ne moom la waa Yoof bég, Yoof gi muy jógee, mbégte mu ëpp moom itam moo ko jiitu Tayba Njaay ga mu jëm. Léegi nag bi nga xamee ne ñëw na, ñu teeru ko, tatagal ko, berndeel ko, gërëm ko, sant ko, ñaanal ko. Ñii di jooy ngir mbégte, ñii di ñaan ngir ne lii Yàlla bu cat dugg. Lu nekk keroog doomu aadama def na ko ci Tayba Njaay ngir mbégte. Keroog bi Daawuda agsee nag, daal di dem nag Sigal, waxtaan ak nijaayam, xamal ko ne ko nee ma naa ñëw ñaan si. Sama baay wax naa ko ko, mu ne yow yaay nijaay, yaay sama nijaay, yaay dem Yoof ñaani, seet ñoo àndal. Nijaayam ne ko bu soobee Yàlla yaa ngi génn kër gi, maa ngi waaj ak ñi may àndal, neel sa baay maa ngi ñëw. Naka la génn, nijaay ji daal di woo nag ñeenti moroomam ak moom ñuy juróom. Mu ne leen dama bëgg ngeen gunge ma Yoof, damay ñaanali Daawuda soxna. Ñooñu it daal di def seen préparation. Waa dëkk ba sant, mboolem Sigal gépp sant, ñu daal di nag mboolem bal sànd gépp sant, ñu daal di préparer nag ñëw, daal di waxtaan ak góor gi Seega. Góor gi Seega sant leen, gërëm leen, daal leen di xamal nag na leen li ma bëgg mooy ngeen dem Yoof, su ngeen demee ngeen ñaanali Daawuda soxna te sama turandoo wa. Ndax ñoom ñaar ñooñu soo seetloo, baayub Aminta dafa tudd Seega, baayub Daawuda tudd Seega. Ñu daan wax Seega Tayba, ñi di wax Seega Yoof. Lii moo indi ñaari Seega yi. Waaye daal nijaay ji te mooy Libaas, moom ànd na ak ñi muy àndal, waxtaan na ak Seega baayub Daawuda ak yaay Daawuda ba juboo, départ nañu, ña nga jëm nag Yoof ngir ñaani nag soxna te mooy Aminta Jóob, ñu koy ñaanali Daawuda ngir lan? Soxna. Suñu mbokk yi, xam naa ne duñu bëgg xuus ci histoire bi, waaye gannaaw toll nañ nag ci war a dem Yoof ñaani soxna, duñu mën lu may tënk histoire bi, jox kàddu gi Sëriñ Basiru Sekk ndongal Daaru Minam, ngir moom itam commentaire am ak gis-gisam. Waaye ñu xamal leen na leen nag na ngeen nu bàyyi xel, incha Allah danañ dellusiwaat ci histoire bi, topp nag ñiy ñaani soxna ba ñu demee, ndax dañ leen may am duñ leen may, ak bu ñu leen may lu cay xew.
Jërëjëf Sëriñ Ibrahima. Histoire bi moom wax dëgg Yàlla ci déggee seddagul na xol lool, neex na lool, am na solo. Mu mel ni ma daanee woon sama kàddu ca semaine bële jàll, daa mel ni fa nga tollaat ba léegi rek, muy rek teel a xamal gone gi fi mu war a jëm. Loolu nag waaye jur bi moo koy def ci doom ji. Waaye sëñ Ibrahima, boo ko dee seet ci mbiri Daawuda mi ngay wax ak Aminata Jóob mi bëgg muy bëgg si ak Seega mi di baay bi, ak Yoof teraanga ja fa Yàlla def. Kon daal dafa mel ni Yoof daa mel ni fu yëfi ñëpp nekk la. Fu yëfi ñëpp nekk nag, soo fa ñëwee jëkk fa jële fa dara dem, faaw ñëpp topp la. Daa mel ni kon Daawuda Njaay dugg na fu yëfi ñëpp nekk, am lu mu fa war a jële dem. Yaakaar naa ne faaw ñu bari topp ko. Kon yaakaar naa ne Daawuda fu mën a jëm ak Aminata Jóob ëllëg foofa mbir a fay ne. Ndaxte koo xam ne dangaa jóge fu ñuy taamu jëm fu ñuy taamu, ndax ni nga xamee ni laa dégg histoire bi ci biir, ki nga xam ne moo di yaay Aminata Jóob dafa mel ne jigéen war a mel jigéen ju baax. Kii di waay juram di Seega Yoof moomu, di góor gi Seega Yoof, moom it mel na nga xam ne ne la kilifa gu baax gu bëgg njabootam baax Daan mel mu aw ca yoon wa. Mu mel ni Daawuda Njaay mii ci yoon woowu la ko ay waajuram tegoon, moom itam di Seega Tayba Njaay ak kee di yaayam, ñoom it ci yoon woowu lañ ko tegoon. Te mu mel ni ñoom ñooñu di ñoom ñeent ñooñu nga xam ne ñooy seen ñeenti waajur yi, séq ñaari doom yi di doom ju góor jeeg ju jigéen ji nga xam ne tey ñooy war a bëggante. Ñoom ñooñu kenn ku ci nekk dafa mel ni say mbir dénkoo diisoo ko kenn ku dul borom bi. Te képp koo xam ne gëm nga ne borom bi képp moo yor lépp, nga fab lépp bàyyee ko, sa léppay mat. Te boo ko seetee ci biir mbir yi, ñoom ñëpp foofu lañ toll. Kenn ku ci ne yaa ngi doon ñaan ak pexe mu ne yaa ngi koy, waaye pexe mi mooy ñaan suñ borom lii nga xam ne moom la ñu bëgg, yal na ko suñ borom bi àggale. Kon Serigne Ibrahima, histoire bu am solo ngi boo xam ne bu mat a seetaat la sax, ndax histoire bi kat dafa mel ni fam tëbe ak fam jëm, fam nar a teeri dafa doy kimaan.
Gis nga.
Waaw.
Ma ci dolli. Mooy histoire bi mu ngi amee ci diggante Jóob ak Njaay.
Diggante, ah waaw, diggante.
Nga xam ne kal la.
Waaw waaw.
Ndax gis nga Seega Yoof mi jur Aminata Jóob. Ku ne xam na ne gannaaw Aminata Jóob la sant, kon Seega jër laaj nu mu sant baay bi.
Waaw waaw waaw.
Du dëgg?
Waaw waaw.
Mu mel ni Seega Tayba Njaay, gannaaw moom itam Njaay la sant. Ku ne xam na ne Sonko buñ koy dàkkantale santu yaay ja it, Njaay la sant.
Njaay la sant.
Kon Sonko mi ngi sant Njaay. Yaayam di Njéeme, bàyyi ko woon jogo genn yaayam nekk. Fa la bàyyi koon sëy si Tayba Njaay. Moom Njéeme.
Waaw, moom Njéeme.
Nga xam ne moom la am ak moom la jur mook Seega Tayba.
Mook Seega Tayba Njaay.
Kon Njaay la sant. Kon mbir mi diggante Njaay la ak Jóob.
Waaw, diggante Njaay ak Jóob di lu am solo. Xool fa mu tàbbeeti, maa xam ne loo xam ne seetu ma ko ci yoon. Te dañoo wax ne Ibrahima tey bari na loo xam ne fii ci réew mi dañ koy faral di def sax, xaw ma ci àdduna bi, muy bis boobu ñu jagleel jàmm. Di def ñaare bu agsee ñuy seet ki gën a ëpp jàmm jum def ci at mi, ñaar ñu am prix bu ñu koy baaxale. Ibrahima, xam nga man loolu tey su ma doon seet tey kan moo ëpp, kan moo gën a def, kan moo yelloo tey prix boobu, mooy ka jëkk a taxawal kal. Xam nga Ibrahima, kal dara ëppul ko jàmm ci àdduna bi. Ibrahima, da ngay gis ñaar ñu jote fee xamante wul ni ma la ko mën a waxee, di Njaay ak Jóob. Keneen ñëw sa yem ca, xam ki sant Njaay, xam ki sant Jóob, ni waaye diw Njaay loo jotee diw Jóob mi. Dañuy mujj rek tàppante ay paso, kenn ku nekk tàpp sa morom, waxuma rek noonu wala fala xarit di tàmbalee. Waaw Ibrahima, ko sëñ Ibrahima, kon loolu su duggee ci diggante ñaar ñii, te ñaar ñi kenn ku ci nekk di nitu Yàlla koo xam ne Yàlla képp nga jàpp boole ca. Sëñ Ibrahima, foofu lu ne mën na faa feeñ. Boobu sëy bu ñu jaay ji ñëwee ñaan ba noppi bañ jël yóbbu, booba sëy xamul ca feeñ, waaye lu ne mën na caa feeñ, lu ne mën na caa feeñ. Maa la wax loolu. Kon sëriñ Ibrahima, ni ñuy def mooy jéem a tàggatoo rek ak bokk yi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar lool, di leen ñaanal jàmm ni ñu koy defee waxtu wu ne rek, ndax dañoo dégg ñu ne Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne jàmm xamut lu ko gën te jéemu la xamit lu ko gën, ku ko xam nga jëm ak moom foo xam.
Kenn du ko xam.
Waaw, kon moo tax ma sax rek man ci ñaan jàmm. Te Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne jàmm ci boppam ni ko ko Yàlla mayee, mayewu ko ko kenn. Ne du ngeen ma laaj lu tax ñu wax ko ko, mu ne damay koo xam ne lu ma Yàlla teg looloo neex na ma, lu ma Yàlla teg rek jàmm la ci man. Kon jàmm dafa am solo, moo tax ma yemale sama ñaan ci jàmm, ndax ma ne tuuti ñaan ba génn ko. La ca des mooy mucc ak mos ji ma ñaan sax ci kaw jàmm la, nde ko amul jàmm doo tala wuti, doo tala mucc. Waaw, nekkatoo ci lenn. Te bu ñuy wax mucc, mucc moom ci biir jàmm la. Mucc moom mooy jàmm. Kon maa ngi ñaan, maa ngi leen di ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ngeen di ñu ñaanal jàmm fu ngeen mën a toll. Mucc ak mos Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole. Wax fet la naa wa xaafina bi xaafiya takkoonu fii daa ni xayra xaafiya. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëfati Sëriñ Basiiru Sekk, ndongal Daaru Minam. Noonu nga ko waxee, noonu la jàmm li ci Sëriñ Tuubaa wax, kenn mënut wax lu ko romb, xamut lu ko gën, te ku xam lu ko gën moom du la jéem a xam sax, ndax lu gën jàmm kenn mënu koo xam, koo xam jëmal ak moom fenn foo xam. Loolu waxu mag la. Xam naa li ñu daan faral di wax daal, bataaxelu mag mag a koy jàng.
Feeñet na foofu. Kon duñu mën lu mooy sant ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ci liggéey bi. Équipe technique bi, sunu caméra noo ngi ànd ak sëriñ Maam Thierno Faye mi nu baaxoo àndal ci émission bi. Réalisation bi ñu ànd ak sëriñ Souhaïbou Mbacké Mar mi nga xam ne mooy réalisateur bi waxtu bu ne. Waaye reçu nag nu ànd ak sëriñ Lamine Touré ci waxtaanu faram-fàcce bataaxelu mag mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar, nu ngi ci ànd ak sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam. Ki leen doon présenté émission bi, seen xarit, seen mbokkum taalibi Ibrahima Ndiaye, di leen jox incha allahu dig daje ba beneen yoon incha allahu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.